Média bi.
Très bien.
Mais nekkul journaliste ñoom ñooy média bi. Abdou, tey lan nga gisee avenir u journalisme au Sénégal?
Waaw, xam nga, man ne woon naa leen ngeen bind seen testament, yéen a bañoon a bind. Daouda Thiam moom dem na bàyyi, en attendant mu wut na pour secours. Léegi yéen Ku ci nekk na nga wut loo jàpp.
Dem na daani dooleem. Daba sa nijaay bi ngi daan dooleem.
D'ici peu de temps mën ngeen a jëm ci yeneen catastrophe yi gën a metti yi. Kon ku ci nekk demal wuti foo jàppandu en attendant, maanaam bul presse bi rek bu leen ko def yaakaar heure bi na ngeen wut lu ngeen jafandu nii. Xale yi jigéen ñi sax, ku ci mën a dem bindaanu waale bay boo nga jéem ko mën a def.
Mais ci nit ñi, démb seetaan naa la yow ak Maimouna Ndour Faye, mais ci nit ñi ñuy en tout cas pointer du doigt, di ñuy xas, di wax que ni en tout cas Sénégal bu amee problème ñun bokk nañ ci. Yow jàpp nga ne ñun dañu war a réformer waat wala mbir yi dañ ko war a soppi doxalin wala qu'est-ce qui doit se faire?
Maanaam man Lii moom dina leen jàngal ne képp ku fi layeete ne réew mi la soxla, bala ngeen ko ouvrir plateau wala di ko ouvrir seen arme bii ngeen yor, di ngeen ko xoolaat. Te yaakaar naa moom yéen étudiants yi, marchand ambulant yi, foog naa ne ci àdduna bu nit ñëwatee taxaw seen wet naan leen man kat c'est que c'est-à-dire di ngeen ko fuye, lijjanti ko, xool ko bala ngeen a jël réew mi di ko jox.
Très bien.
Man foog naa ne parce que yéen à part parce que yéen marchand ambulant yeeg étudiants yi, ci yéen lañ jaar pour xam Sonko. Sonko sabadooram bu giri boobu yéen koy fàttaliku. Boobu mu daan sol giri kaña bi. Nga xam ne moom la daan sol di wër plateau yi. Ngeen koy offrir seeni plateau. Ba mu ci jógee la dem installé wu ci réseaux sociaux yi, te yéenay alimenté réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yooyu muy wax, yéen lañ yéen koy alimenté. Seen i article, Seen i article, seen i vidéo, seen i journal, seen i titre à la une.
faluñu ko.
Yooyu mooy dem alimenter réseaux sociaux yi, étudiant bi di ko lire, di dem di commentaire, di mën a def vidéo, di référé wu ci yéen. Bari na étudiants yoo xam ne xamuñu dara ci économie, xamuñu dara ci justice, xamuñu ci dara, domaine bi ñu jàng rek lañ xam.
Journaliste yi ñoo ko doon propulsé.
Journaliste yi nag mooy ki nga xam ne dafa sob sob boo xam ne lu ne lay dem lijjanti indi. May profité foofu sax di gërëm professeur Yacine Diagne. Xaw ma moom moo nekk CESTI.
Ah ok.
Waaw, dégg naa keroog mu defal ma benn plaidoyer.
Effectivement, si, on a
yoo xam ne ñu ngi ci doon mbëkk miir bi ak di xataraayu, mais da koo jarul quand même.
Jaru ko vraiment.
Parce que nit, gis nga nit.
Partagé na ko.
Vide moom bu amee vide. Bu amee rek am ku ñëw complété vide bi.
Tout à fait.
Idrissa Seck bi mu demee ci président Macky Sall la Sonko ñëw accaparé.
Pointé.
Waaw, journaliste yi nag bi ñu démissionné ci mbiri Sonko, laa ñëw nag di ko fuye, di lijjanti mbiri Sonko, di ko fuye, di leen ko indi, di leen wax ne nii la mel, melul nii.
Ba bokk si ñun tey.
Ba ñëpp ñoom ñëpp nag ñoo remarqué naa xale bi wax na dëgg, Sonko nag nii la mel.
Très bien.
Moo tax gis nga France boo fay laaj réew ma, presse bi ñoo leen ñooy njëkk a wan français yi ne kii baax na. Parce que dañ la fuye, dàq nañ fa nit ci ay costumes yu ñu ko mayoon.
Si même bu fekkee ne presse bu indépendante la.
Si dañ ñooy lay fuye, yow costume lañ dàqee nit. Ci costume.
Wàcce nañ président États-Unis Nixon en 1974.
Jeex na.
Journaliste yi.
Gis nga, moo tax ma ne la kon journaliste sénégalais yi war nañ xoolaat defaru bu baax. Lii moom jàll na, maanaam Sonko ñëw na dóor ñu, dóor na ñëpp, kilifa diine, kilifa aada, kilifa ñëpp la Sonko dóor, maanaam wax ji moom ñu wax ko am seexu sërif la, dóor na ñëpp.
D'accord.
Léegi nag li fi sës mooy jekkanti ko waat.
Très bien.
Pour keneen kuy ñëw.
Defaraat toogaay.
Sonko mën na fi am i doom, mën na fi am i sët de. Ñu ñëw. Yéen it na ngeen préparé seen i doom ak seen i sët ba am Sonko moom dootu leen fi mën a jaar fenn pour nax leen.
Dinañ former dinañ former Ruby.
Seetaan nga film Ruby, fin bi, film Ruby, fin bi seetaan nga ko.
Comment elle a fini?
Fin bi, fin bi. Oui, fin bi.
Ruby, waaw.
Ba jarbaat bi ñëwee.
Waaw.
Fàttali nii.
Waaw, jarbaat bi dafa formé jarbaat bi après, xam nga moom après elle était plus belle.
Doomu doomu Christina bi.
Elle avait Voilà, elle avait Waaw, di tànk yi damm et cetera.
Ruby numéro 2. Il faut aller conquérir Alejandro.
Voilà, Mais il fallait que mu yeggale vengeance am, woo jarbaat bi di ko former.
Loolu am na solo.
Jarbaat bi dem ba gën koo garaaw. Alors Thioro Malick, sa
Ma jeexal ah waaw, Baaba nee na du ma directeur ci plateau bi.
Wax na la dëgg, wax na la dëgg, dictateur Non, mais franchement fii ñoo fi fort de.
Non, du ma directeur non. Non mais non, dama nekk juste di di def sama métier.
Baaba, fii ñoo fi fort de.
Non, dama nekk juste di def.
Waa jeexalal ñu tëj émission
Non, dama nekk juste di def sama métier. Sama métier mooy laaj ñu may tontu.
Journaliste, D'accord.
Ma jàkkaarloo ki ma mën a laaj kay, ma laaj ko mu tontu.
Voilà, laaj ko dernière question.
Léegi Nguer, génn nga prison si jafe période boo xamante ne ñëpp ñu ngi naan réew mi dafa metti, ñu ne économiquement quand même Sénégal moom dafa suux. Nga dégg ci ay coow ñu ne la le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre maanaam bokkatuñu gis-gis ci wàllum politique, parce que dégg nga la dernière fois même Ousmane Sonko ci Assemblée nationale mu évoqué genre mbir yooyu ba ne dafa amoon li ñu waroon leeral et jàpp na ne léegi leeral nañ ko, leer na. Yow, est-ce que ba léegi slogan boobu nit ñi amoon, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, est-ce que slogan boobu yow gëm nga ko?
Est-ce que slogan boobu aussi, maanaam lu ñu mën a dëggal la ne loolu moo am si suñu xoolee réew mi ni muy fonctionner?
Sonko musul nekk Diomaye, Diomaye musul nekk Sonko. Donte nag ci théorie Sonko Diomaye, Diomaye Sonko ci théorie nii. Mais bu leen fàtte, Bassirou Diomaye Faye, Sonko tax ñu jàpp ko. Maanaam Sonko lañ, Sonko moo sosal Mame Mbaye Niang, ñu daan ko. Diomaye Faye bind article ci jëm ko ci magistrat yi. Ñu jàpp ko ndax loolu. Est-ce que Sonko bu sosalu doon Mame Mbaye Niang, xam nga Diomaye du bind loolu. Diomaye yàgg na fi, kenn mësu ko dégg mu bind jëm ci justice. Mais lan moo tax mu agir noonu? Cofeel bu mu am ci Ousmane Sonko tax mu defoon loolu. Ah. Man du ma ko def. Cofeel boobu moo ko yóbbu kaso. Bi mu yóbbu, bu ñu ko yóbboo kaso, lu Sonko njëkk a def, acte bi Sonko njëkk a def moo gën a ñaaw. Mooy da ko remplacer. Koo xam ne àttee guñ ko, condamné guñ ko, mais remplacer nga ko. Ayib Daffé. Da ko remplacer.
Ci biir Pastef.
Ci biir Pastef. Mooy maanaam mooy li nga xam ne c'est lu ñaaw. Salaamaaleykum, yow jàpp nañ sa nit. Koo xam ne tudde na la doom. Acte bi nga njëkk a def mooy yow seet ku ko remplacer. Yow lijjanti woo nu mu def ba génn de, mais da ngay seet ku ko remplacer. Man maa ngi laam-laamee sax, est-ce que Sonko mas na seeti Bassirou Diomaye Faye prison?
Ñoo fa nekkandoo woon.
Déedéet, avant mu fay Sonko, Diomaye yàgg na fa.
Diomaye 11 mois la def.
Waaw. est-ce que Dama posé nag question.
Sonko ñaata mois?
Sonko après pavillon spécial la dem.
Waaw, est-ce que bi ñu téyee Diomaye avant Sonko di ko fa fekk?
Diomaye ak Cheikh Oumar Anne ñoo
Léegi est-ce que Sonko demoon na sax seeti ko far? En plus ñu ñëw. Bi ñu ñëw ba ci élection yi, mais président Bassirou Diomaye Faye lu ne dugg na fa pour am ay parrainage. Dugg na làqarti. Bi mu amee parrainage ba mu leer ko ne nag jàll na. Ci lañ doog a gis benn vidéo. Vidéo boobu fu ko Sonko defee?
Waa diaspora ñoo ko jox sax parrainage.
Fan la Sonko defee vidéo bi? Daan ne Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko. Mais Sonko Habib la woon, Sonko Cheikh Tidiane Dièye la gënoon a doon ka Diomaye. Mais xam nga mbiri Yàlla buy am, Diomaye fexe na ba rëcc. Sonko bu àndut ak Diomaye dina ñaaw ci xare bi, ndax ñoom ñëppay ñàkkandoo. Lan moo fi sës? Jàppale ko rek moo sës. Dama dégg ñu ne bu lëg lekkee alom na ko gërëme coy. Mais sëñ Touba nee na wax ju yàqu la. Nee na coy bi muy yóotu alom bi, lëg taxu ko woon a jóg. Dafa dem ba jub alom bi jàpp mu rëcc. Wërsëgu Yàlla nee na nag bu lëg lekkee alom na ko gërëme Yàlla suñu borom. Kon Jomaay tey bu faloo, na ko gërëme Yàlla suñu borom, ndax bu doon pexey Ousmane Sonko kese, ay pexem dong, Ayib Habib transition mii la koy jox, borom mandat de transition. Habib moom ne woon na 2 at lay mos.
Ndax xale yaa ngi yëngal waaye.
Waaw, ndax xale yaa ngi pas yëngal. Nee na ndax nee na moom 2 at lay mos, ñëw ne Sonko mosal.
Waaw, transition.
Kon Sonko ak Jomaay ñu àndoon la di naxante. Jomaay nag da ko gën a muus, ndax Jomaay nee na nemm. Sonko di bërti bërti, fexe na ba am ci président am ne toog ne faax ci fauteuil bi. Sonko bëgg a xool fauteuil bi, fauteuil bee leen boole, fauteuil bi mu bëgg a xool. Na bàyyi ba 2029 na muñ, te 2029 mënul nekk candidat.
D'accord.
Ah bon.
Waaw.
Fatima.
Loolu moom na ko leer.
Abdou.
Oui.
Dafa am loo xam ne man mus dama xooloon message.
Waaw.
J'ai l'occasion ma toog ak yow ci plateau bi. Te Abdou jàppewu ma ko affaire média, dama ko jàppee affaire frère.
Ndeysaan.
Actuellement dafa nekk di def marathon. La nekk di def, commencé gul liggéey. Mooy mu ngi wër parce que sénégalais yi Parce que sénégalais yi ñu ngi nekkoon bëgg xam, découvrir.
Marathon bi jeex na tey.
Parce que am na absence bu mu toog. Abdou, man ce que je te dis en tant que sœur, moytul journaliste yi.
Bu baax. Moo la ko gën a xam de.
Xaaral Fatima, xaaral, may ma rek, je suis très sérieuse dans ce que je dis.
Waaw, mais li ngay wax nii tam c'est grave ah. Moytul
Non mais elle a raison hein.
Thierno, may ma, may ma.
Non mais Thier, elle a raison aussi.
Non, loolu duñ ko d'accord.
Non, bàyyi ko mu yeggale le fond de sa pensée aussi.
Ah.
Vas-y.
Moytul journaliste yi.
Non, bàyyi ko mu yeggale le fond de sa pensée.
Xam nga tamit.
Mais moom mi ngi ci biir journaliste yi.
Waaw.
Ah non, mais
Donc elle sait ce qu'elle dit et moi j'appuie aussi. Vas-y Rama, oui.
Xam nga tamit bu fekkee ni Ramatulaay mii, damaa dem jàngi 3 ans CESTI, fay ay millions ci école Diop, génn am sama diplôme, am sama carte de presse. Ah Thierno, yaakaar naa journaliste la. Dama ne Abdou, lu ma lay wax dama la koy wax en tant que sœur, parce que mun naa la ko vocal, mais je le dis devant tous les Sénégalais, mooy nga moytu journaliste yi. Parce que chroniqueur yu ma gis ñu jàpp yëpp, bu dee 100 la, 90 yëpp journalistes yi ñoo tax ñu jàpp leen. Parce que il faut éviter les questions pièges. Bind naa ko du benn du ñaar. Am na journaliste yu bëri yoo xamante ni seen mission du lenn lu dul fexe ba nit ki dugg kaso. Parce que da ngay toog ci plateau, ñu pose nit question, mu leer la kii bu ci xuusee, bu yàggee, bu àndul ak xelam dem ak, parce que wax dafa graaw. Su yàggee ci kaso gi ngay mujjee. Te journaliste yi yu am Sénégal léegi ci laa bokk.
Pertinence intéressé wu leen. Xam-xam intéressé wu leen. Li nga xamante ni mooy jëriñ askan wi intéressé wu leen. Ay vues la ñuy wut ak buzz ak lu ñu indilee nit problème ñu nekk si tey suba ngoon gis nga ko sa problème bi fi lañ nekkoon dox ba après kenn ku nekk yaa ngi dem vaquer à tes occupations. Il faut également éviter ñu nekk ci réseau yi di partager, di wax que ni kii moo fi nekk. Fi kenn nekku fi, Yàlla moo fi nekk. Li ngay def, da nga am pertinence ci li ngay def. Maintenant daal, les plateaux yi ngay dem, di nga xam ak yenn journalistes yi ngay toog, mais également di nga xam ci yenn question ngay wuy. Am na yoo xamante ne amul utilité pour man ci yenn questions yi, amul benn njëriñ, parce que ça ne fait que retarder. Aujourd'hui, ñu bëgg ko, ñu bañ ko.